Aleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen a ngi nag ci waañu Madame Dia. Tey nag ñu fas yéene togg benn ceeb bu riche en légumes et fleurs de courgette. Voilà, ñuy soxla nag kaani salade. Am nañ fi bu rouge bi, li feuille de sédan la, li persil la ak tuuti laaj ak soble. Fii ñu am fi cecci, am fi piselli mooy petit pois, am fi haricot, am fi haricot vert, am tuuti crevette, tuuti viande, am fi fleur de courgette yi. Am suñu ñànkatang fii, def nañ ñànkatang bi ba pare, togg nañ ko, mi ngi nii di soog a pare. Voilà, pour gagner du temps rek. Léegi teg naa sama poêle, def naa ci tuuti huile d'olive pour sauter samay légumes, soog a def sama ceeb nag. Voilà, yéen a ngi ci waañu Madame Dia ba tey, ceeb bu riche en vitamine. Voilà, ceebu jën yeeg maafe yeeg domadaay neex na torop, waaye dara luy jëriñ nit amu ci dara dara dara. Moo tax chaque jour rek Madame Dia di génn ak yéen foo xam ne nii bu ngeen duggee ci chaîne am bi di ngeen fa fekk plat yoo xam ne nii boo ko lekkee di nga am wér, te bu Yàlla defee sutura mën nga gudd fan, parce que ay ferñeent yu baax yu riche moo ci nekk. Xam nga ni docteur yi dañuy lay conseiller sax nga lekk cinq fruits et légumes par jour. Xam nga ni lii li ci nekk ëpp na cinq légumes, façon légumes, macha Allah. Kon bu leen foowee chaîne Madame Dia, dee leen dugg di xool, wàññi ceebu jën yeeg maafe yi nag. Ah, léegi nag ñu jublu ci defar bi. Léegi def naa sama diwlin, damay bàyyi tuuti diw bi xaw a rek, duma bàyyi mu sens nag, dafay tàng tuuti rek, ma sauté sama soble ak sama laaj ak samay yu sew quoi. Voilà, diw bi xaw na tàng tuuti rek, ñu def ci suñu soble. Def soble bi, def kaani salade bi. Mook kaani salade bi ak laaj bi yépp mën nañ ci demandoor. Voilà, ñu yëngal nag. Épices yi moom dañuy xaar ba ci kanam rek ñu soog ci def suñu épices. Épices yi moom basilic rek lañuy soxla ak tuuti curcuma pour couleur ceeb bi rek. Voilà, tuuti poivre ak sel, loolu rek mooy ingrédients yi. Voilà, sel bi nag dañuy xaar ba def ceeb bi, parce que ñànkatang bi dama ci def xorom, moo tax ma def sama basilico. Ma def tuuti sel. Léegi nag dama siy def tuuti ndox, tuuti ndox rek mu ñoral kii yi, ma sooga mën a def nag sama légumes yi.
Allora, léegi nag ma def ci sama fleur de zucchini. Def ci fleur de courgette yi. Plat la boo xam ne ni riche na te c'est facile à réaliser, du la mat sax 20 minutes nga pare sa ceeb, macha Allah. Ah, xoolal di rek. Ma bàyyi ko mu gos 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 tuuti, ma soog cee def nag yeneen yi ci des. Voilà, def naa ci haricot vert bi parce que moom tamit dafa war a ñor, parce que la majeure partie des légumes li ñor nañu ba pare. Moo tax yi nga xamante ni nii moom dafay soxla nga togg ko lay si njëkk a def. Voilà, haricot vert bi moom ñoragul, xam nga, mais su dee cecci bi ak petit pois bi ak haricot rouge bi moom pare nañ, ñor nañ ba pare, danga ci ñoo ngay mujjee rek. Voilà, léegi nag mën naa def samay épices. Ma def ci basil, dama ciy def paprika, def ci tuuti basilico. Bi sax xam naa moo ci def lépp.
Léegi nag mën naa def sama ceeb. Sa ceeb bi dama ko wara kiyaale ci biir tuuti, muy affaire yi dugg ko, moo tax boo ko ci teelee def dina baax. Parce que dama melaan ni rek ku ko sóor, ndax dama cee def tuuti soos, tuuti ndox rek. Wala ndox mee jeex na, nga ci def ceeb bi comme ça mu saf. Voilà, ma tëj ko tuuti, bàyyi mu reposer. Ci kanamee nag ma def ci sedan bi ak persil chinois bi dafa, parce que demagu ci. Voilà, léegi nag mën naa ci def sama persil ak sama feuille de sedano. Voilà. Voilà, mën naa ko bàyyi tuuti rek, ñor na presque. Damay kii rek saf-saf bi dugg ko, ma daal di servi. Yeneen ci waañu Madame Dia ba tey, dem leen tàppe ci chaîne YouTube bi, waañu Madame Dia. Man rek la dong kot maa fa nekk. Ngeen abonné, aimé et partagé, sama soppe yi. Ah voilà, le plat de Madame Dia est servi. Gis ngeen suñu risotto avec fleur de courgette mu joxe, macha Allah. Dama suy tuuti fromage ci kaw, ku mu neex na nga def fromage. Ah, daal koy orner sama benn feuille de persil. Ah, bon appétit à tous.